Ginnaaw waajuru kii nga xamante ne moo di Lamine waajal na doomam jii di Lamine pour mu dem ci université yi nekk réewum taax pour mën a jàng ji. Si noonu mu nekkoon tàggatoo bu doy waaroon lool, parce que waajuru kii nga xamante ne moo di Lamine, muy yaayam te muy Kumba, doon na jooy jooy metti woon lool, parce que bu sañoon kii nga xamante ni moo di doomam, benn doomam bu góor bii ni du jóge ci réew bii di dem ci réewum taax pour jàng ji, parce que nag bëggul mu sori ko benn yoon. Si noonu mu nekkoon tàggatoo bu triste woon lool, yaay ja jooy na fa jooy yu metti woon lool. Lii mooy partie 2 histoire Baye Allé. Su fekkee gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné wu gaaw, nga like vidéo bi, surtout ngeen di like vidéo yi, parce que like vidéo yi moom mooy gën a yokk doole, parce que loolooy tax YouTube gën a jàllale vidéo yi, ñeneen di ko gis. Kon nag gars yi, vidéo bi minimum soxla naa ci 1000 like, da nga bind sa commentaire ay kër wala nga defal ma fan nga dëkkee pour ma xam seen bii di Wolof Production ban dëkk moo ëpp ci ñu koy suivre. Ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di Lamine jàpp na yoonam pour jubali réewum taax. Si noonu la Lamine jëlee oto di dem, oto bi di daw, yoon wu sori woon lool, parce que dëkk boobu nag nekkoon na dëkk bu sori woon lool ci biir ville bi. Si noonu la Lamine di demee di demee ba yegg ci biir ville bi, mu nekkoon dëkk bu taar woon lool. Ci noonu Lamine bi nga xamante ne ni yegg na, xamul fan lay dal. Ci noonu la woowee ay waajuram pour xamal leen ko. Ci noonu ay waajuram daal di koy xamal ne ko, papaam daan ne ko: "Foofu kat man xaw ma fa kenn, man mii sax mosuma fa dem." Waaye kii nga xamante ne ni moo di yaayam daal ne ko: "Foofu kat am nga fa ay mbokk yoo xamante ne ni ñoo ngi nekkee bërëb sàngam." Jox ko adresse bi nga xamante ne ni moom la kii nga xamante ni moo di Lamine moom la war a mën a topp pour daal di dem ci mbokkam yooyu noonu pour ñu dalal ko. Ci noonu la Lamine toppee adresse boobu ko yaayam jox ba yegg ci quartier boobu noonu ko yaayam doon digtal. Bi nga xamante ne ni kii di Lamine yegg na, mu daal di laajte tur yi nga xamante ne ni moom la ko yaayam doon wax ne moom mooy kilifa ga. Bi mu ko laajtee nag, ñu tegtal ko kër ga. Bi nga xamante ne ni kii di Lamine yegg na ca kër ga, mu daal leen di xamal ne: "Man kat maay doomu Kumba mi nekk ci dëkkub sàngam." Bi mu waxee loolu, waa kër gi xàmmee ko, daal di xam ne kii kat seen doomu mbokk la. Kon nag seen mbokk la. Ci noonu lañ ko dalalee pour daal di koy may ndox mu naan. Après mu expliquer leen. Bi nga xamante ne ni kii di Lamine dalal nañ ko ba may ko ndox ba mu dallu ba pare, kii di kilifa kër gi daal di koy laaj ne ko: "Yow Lamine, lan ngay wut fii ci dëkku ville?" Lamine daal di koy tontu ne ko: "Man kat dama doon jàng ca village ba, waaye jamono bii ñu toll samam njàng dafa toll ma ñëw fii ci ville bi mën a jàngee ci université yi mag yi." Si noonu kilifa ga daal ne ko: "Ah, dalal ak jàmm, fii kat say mbokk lañ te ñëw nga fi nga war a ñëw, te man kat ak sa waajuru yaay ay mbokk lan yoo xamante ne ni yu jege lool, te aussi ay xarit lañu. Kon nag li gën mooy bu ma gisee ab sëtam ma teel ko ko comme moom bu doon moom ni mu koy téewee. Kon nag dinaa la defaral sa chambre pour nga man faa féete." Si noonu la kilifa ga woowee benn doomam bu jigéen, mu dal di ñëw pour mu defaral kii nga xamante ne moo di Lamine benn chambre boo xamante ne ni moom mii di Lamine dina fa mën a féete pour man di fa xëy saa su xëyee dem ca université ba, bu wàccee man faa wàcc. Si noonu la kii nga xamante ne ni moo di Lamine féetee ca kër mbokkam boobu, bu xëyee suba dal di dem ca université ba, bu jàngee wàcc ci kër mbokkam yooyu. Si noonu la xëyee suba moom Lamine jubale ca université bi nga xamante ne ni moom lañ ko orienté woon, mu daal di fay nekk pour continuer fa am njàngam. Si noonu ci village bi, kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale di papaam ak kii nga xamante ne ni moo di Kumba di yaayu kii nga xamante ni moo di Lamine, ñu ngi continuer di dund seen dund normalement nu mu leen neexee. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale jëm na mag lool, ba kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale lu mu dundalee kii nga xamante ne ni moo di Kumba sax des fois daf koy të. Ba tax na saa su xëyee suba muy continuer di dem ci géej ga pour daal di xool lébu yi, lépp lu ñu indi rek bu daal di lu mu ci mën a amee mu daal di koy jël yóbbu ko ca dëkk ba pour mën koo jaay, mën cee dundal soxnaam si. Waaye ki nga xamante ne moo di Lamine nag, toujours ñoom ñoo ngi koy dégg di ko, mu ngi leen di xamal ne moo ngi ci jàmm, ba tax na ñoom seen xel mu ngi dal bu baax a baax a baax. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Kumba di yaayu Lamine amoon na benn xarit bu mu daan nekkal. Xarit boobu nag ñoom ñaar yàgg nan lool, ba tax na nëbbante wuñu dara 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 ci seen biir. Ki nga xamante ne ni moo di xarit boobu nag moom moo ko doon conseiller bi nga xamante ne ni kii di Baye Ale bëggoon na koo takk, waaye Kumba mu daal di gëmm rek pour daal di dugg ci sëy bi. Seen sëy boobu nag metti woon na lool au début, waaye bi nga xamante ne ni am nañ ci doom muy kii nga xamante ne moo di Lamine, la sëy bi tàmbale di changé, daal di tàmbale kii nga xamante ne moo di Kumba xam ne am na ak doom kii nga xamante ne moo di Baye Ale, mu tàmbale di changé jukko. Waaye nag ki nga xamante ne ni moo di Baye Ale moom mosul changé jukko, noonu la yàgg a mel, parce que nag dafa baaxoon lool ba waa dëkk bi ñëpp maase woon ko bëgg.
Si noonu lañ continuer di dund seen dund gu dal lool. Baye Ale, bien vrai que jëm na mag, waaye saa su xëyee suba dina dem xool lu mën a dundalee soxnaam si. Si noonu seen doom jii di Lamine mooy continuer di jàng si université bi, waaye mësul changé benn yoon. Jukkoom ju doy waar ji chaque jour day gën a yokk. Si noonu moom Lamine, comme que des fois day soxla xaalis te ay mbokkam duñu ko mën di jox, si noonu lay tàmbalee di liggéey nànk-nànk, di def commerce nànk-nànk. Mais lépp lum ci amee rek, moom moo ngi bëgg di invité ay xaritam. Comme que léegi université bi yàgg na ci, day man di invité ay xaritam pour di caaxaan ak lépp loo xamante ne ni xelam jox na ko ko rek daf koy def. Mu nekkoon lu doy waar lool. Si noonu la Lamine continuer noonu di dundee noonu ci université ba, ba benn jour mu génnoon ci université bi pour daal di dem ci bitig bi dend ci université bi pour xool fa lu mu lekk. Ci noonu mu daal di fay tasanteeg benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu nag ñoo ngi koy woowee Maam Faatu. Moom Maam Faatu mu nekkoon nit ku dal lool, nit ku baax, nit ku waa këram respecté lool. Waaye moom Maam Faatu mu nekkoon nit ku taaru woon lool. Ba tax na kii di Lamine bi mu ko gisee mu mel ne dafa tiit. Mu daal di taxaw di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg. Si noonu la demee ca moom, daal di wax ak moom ne ko: "Soxna si, na nga def?" Maam Faatu daal di koy tontu ne ko: "Maa ngi fi." Moom Maam Faatu nag nekkoon na nit ku dal lool, nit koo xamante ne ni dafa yar woon lool. Bi nga xamante ne taxaw na pour wax ak moom, mu ne ko: "Man kat dama doon jënd fii ci bitig bi, mais depuis ma la gis ba léegi awma sago." Si noonu Maam Faatu daal di koy tontu, daal ne ko: "Ah, wax nga dëgg kay, mais naka mu bàyyaa ngi ci jàmm?" Kii di Lamine daal ne ko: "Maa ngi woon ci jàmm, mais depuis ma la gis nekkuma ci jàmm." Maam Faatu daal di ree, daal ne ko: "Ah, yow de ku xoromu nga." Si noonu la tàmbali ñoom ñaar ñuy continuer seenu discussion. Mu nekkoon lu doy waar lool. Si noonu lañ waxtaanee waxtaan bu yàgg lool. Kii di Lamine fexe ba convaincre Maam Faatu pour Maam Faatu daal di koy bëgg, ñoom ñaar ñu mën a nekk en couple. Si noonu la kii di Lamine gunge Maam Faatu ba mu yegg seen buntu kër. Maam Faatu daal di dellu seen kër, waaye moom Lamine mu tourné dem jënd li muy jënd, daal di dellu sa université ba. Bi nga xamante ne ni yegg na, mu kontaan lool parce que lii mu gis mësu koo gis, mësul gis jigéen bu taaroo nii, jigéen bu laabiree nii. Ci noonu la toogee di wax ci xelam: "Waaw, lii moom mérite la war a lu mu mën a doon, parce que kat kii rafet na lool te aussi dafa yaatu, dafa mel ne dafa barde ci man." Si noonu mu tàmbali chaque jour moom mii di Lamine tàmbali di waxtaan ak Maam Faatu. Bu ko gisul mu woo ko téléphone, ñoom ñaar ñuy communiquer par téléphone. Ñu dem a dem ba miinante lool. Kii di Maam Faatu miinoon Lamine lool. Waaye nag kii di Lamine, bien vrai que dëng na te aussi bëri nay caaxaan, waaye dafa bëgg Maam Faatu lool. Si noonu lañ continuer di dund noonu seen dund gu dal lool te neex lool. Waaye kii di Lamine, ay waajuram chaque jour ñoo ngi koy woo di xool am njàngam ci fan la toll, ba xam moo ngi góorgóorlu. Waaye kii di Lamine nekk na nit koo xamante ne ni xel mi dafa neex lool, ba tax na diggante bi mu fa nekkee am njàngam avancé na bu baax a baax a baax. Si noonu ca village ba, kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale di waajuru kii nga xamante ne ni moo di Lamine, ak kii nga xamante ne ni moo di Kumba di waajuru kii nga xamante ne moo di Lamine, ñoom ñoo ngi continuer di dund seen dund gu neex lool. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Kumba ak xaritam bii nga xamante ne ni ñoom ñaar ñoo yàgg ànd dépp ba ñuy xale. Benn jour xarit bi dafa seet si woon kii nga xamante ne ni moo di Kumba ci kër kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale. Si noonu lañ toogee di waxtaan, mais comme ni ñuy waxtaanee noonu rek, ci noonu lañ seytaane jaaree seen diggante, ñu daal di xuloo. Ci xuloo boobu noonu nag, ci noonu la xarit bi waxee daan ne ko: "Yow de, xamal ne dootoo jarati dara ci biir dëkk bi." Ci noonu lañ xuloo woon xuloo bu metti lool. Ci noonu la xarit ba delloo këram, ñu teg ci 2 jours. Ci noonu la xarit bi fexee ba gisante kii nga xamante ne nii moo di Baye Ale, mu daal di koy xamal ne ko kii nga xamante ne nii moo di Kumba nag daf laa trompé. Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Sa doom jii di Lamine juróo ko." Si noonu kii di Baye Ale daal ne ko: "Yow kat dangaa xuloog sama soxna, ba tax na man amoo benn droit pour déglu la. Damay dem ba ci ki nga xamante ne nii mooy sama soxna te moom xameewu ma ko fen, ma laaj ko li nga xamante ne nii mooy dëgg ji." Daal di wëlbatiku, daal di dem yoonam. Si noonu kii di Baye Ale moo ngi dox ànd ak jaaxle lool, parce que nag lii ko xaritu Kumba bii wax yéem na ko lool. Si noonu lay waxee ci xelam ne ko: "Kii kat dafa xuloo ak sama soxna, parce que lépp lu mën a def pour yàq ko daf koy def, ba tax na man awma droit benn yoon pour diglu ko." Ci noonu lay demee ci këram. Bi nga xamante ne ni yegg na, ci noonu la wooloo Kumba pour wax ko li nga xamante ne ni moom la ko xarit bi wax. Kii di Baye Ale bi mu yeggee ci këram, mu daal di woolu Kumba.
Daal di koy xamal ne ko: "Man kat dama santeeg sa xarit bi fi ñëwoon te nga doon xuloo ak moom, waaye nag daf maa wax wax ju ma yéem lool." Kumba daal di koy laaj lan la, mu daal ne ko: "Daf maa xamal ne kii di Lamine di sama doom man ak yow, nee na ma man juruma ko." Si noonu la ko Kumba waxee ne ko: "Yow Baye Ale, bëgg naa la lool, waaye bëgg naa nga xam dëgg ji, parce que kat gis naa ni nga mel ci sa doom jii di Lamine." Si noonu la ko Baye Ale waxee ne ko: "Maa ngi lay déglu." Mu ne ko nag: "Dépp ñu nekk yow mënoo woon a am doom, sa doom jii di Lamine juróo ko." Baye Ale daal di daanu. Bi nga xamante ne ni kii di Baye Ale daanu na jàpp dënn bi, daal di daanu ci suuf, daal di mal ne ku xëm, daal di def crise cardiaque. Kii di Kumba daal di gaaw woote waa dëkk bi, ñu daal di ñëw jël Baye Ale yóbbu ko ca hôpital ba. Kii di Baye Ale nag jurul doomam jii di nga xamante ne ni moo di Lamine, parce que bi nga xamante ne ni takk na Kumba, Kumba nekkoon na xale bu ndaw bu rafetoon lool, waa dëkk bi yépp maase woon ko bëgg, waaye moom la Kumba choisiroon pour sëy ak moom. Waaye ci noonu moom Kumba am na xale bu góor bu mu nekkaloon ci dëkk bi. Xale bu góor boobu nag ñoom ñaar dañoo yàggoon lool, waaye bi nga xamante ne ni kii di Kumba sëy na ci Baye Ale, Baye Ale mënul am doom, dafa tàmbali woon dem di seq ak ki nga xamante ne ni mooy xale bu góor boobu mu nekkaloon ci biir dëkk bi. Ci noonu la demee di seq ak moom, ba ci noonu la ca jëlee ëmb. Xale bu góor boobu nag moo jur doomam ji nga xamante ne ni moo di Lamine. Fii la ñu yamale partie 2 bi, ñu jox leen dig daje ci partie 3 bi ci lu yàggatul dara.